Ya Cheikhana Ahmada.
Ci ndigalu Cheikh Tidiane Niass, xalif général bu Léona Niassène, ak mboolem kilifa diine bu nekkee ci diwaanu Léona Niassène, daayira Xiyaaru Naas bu Ngexoox ñooy dellu di leen fàttali ak yëgal ñaareelu édition conférence annuelle bu ñuy amal at mu Yàlla sàkk. Ren ñu jàpp ko 24 ci weerum janvier, yemook àllarba 24 ci weerum janvier atum 2024 ci Ngexoox. Waa daayira Xiyaaru Naas ne bés bu nu mel nag ñu ngi ci fas yéene waxtaan thème bu am solo, muy diggante way dencante di jëkkër ak jabar. Ku nar a amal waxtaan bi, ñu ne borom xam-xam gi, ku ko xamul dégg na ko, di Serigne Hady Niass, moo ñu fas yéene gunge, andil ñu ay leeral ci diggante ak jëkkër ak jabar, muy ponk bu am solo nar a yaatu, ñu fas yéene ko waxtaanee ci biir Ngexoox ak waa daayira Xiyaaru Naas. Bu Oustaz Adi noppee, ñu daal di wëyal guddi gi ak zikar ak bakk ak kañ Maam Khalifa Niass, borom sirru sirri bi. Ñu nar ci àndal séeréeru Maam Khalifa di muxaddam Mouhamed Ndiaye bu Ngexoox. Mbokki julit yeek mbokki taalibe yi, daayira Xiyaaru Naas ne bés bu nu mel nag ñu ngi ko jël daal di koy parrainé monsieur Daouda Ndiaye bu Satewali, monsieur Modou Diop di opérateur économique. Ba tey bés bi nag ñu daal di koy jël daal di koy darajale soxna Roqiya Ndour di secrétaire général bu commune bu Xelkom Biram. Invité d'honneur yi, waa daayira Xiyaaru Naas ne ñu ngi ci sàkku teewaayu imam Mansour Ndiaye, imam Modou Ndiaye, imam Cheikh Tidiane Sarr, imam Moustapha Faye, imam El Hadj Diop Sam Khalifa, imam Ousmane Sarr Colongaan, imam Basirou Faye Warjaxal, imam Habib Diop Warjaxal, monsieur le maire Jaraaf Ndaw, Malal Babou Gueñik, Dahira Xayoox, Daayira Nguut, Mouhamed Jimba Diop, Abdou Faye Jëwrin, di ci wooy tamit Cheikh Ada Ngom, di ci wooy tamit Moukhadam Adama Ngom, di ci wooy tamit Baye Cheikh Fantamadi Cissokho, di ci woo maire bu commune bu Gagnic Malick Ndiaye. Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo, bés baa ngi noonu, muy bés boo xam ne bésub ziyaar la, bésub waxtaan la, bésub ginandikoo la. Daayira Xiyaaru Naas moo leen di woo ci ñaareelu édition conférence annuelle bu ñuy amal, jàpp ko 24 ci weerum janvier ci Ngexoox. Mañ ci ngant kenn, ñu ngi ci sàkku teewaayu ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maam Khalifa saqle.